Delloo ziar Xaadim, di la ziar bu baax.
Naka bis bi?
Waaw, sant alhamdulilah, sant wér.
Fii de bi nga fi mujj ak Modou Anta la woon.
Waaw, maa ngi Modou Anta la woon 4 avril passé.
Waaw, 4 avril, bis bu rëy bi.
Waaw, bés bu rëy bi. Yàlla May ñu ndam, suturaal ñu.
Lu rëy. Waaw, Modou ay nga daan Modou Anta, xalab Kajoor bi.
Waaw, xale Thiès bi, ndaanaan bi. Waaw, Yàlla dogal ma daan ko rek. Waaw.
Léegi daan nga ko nag, coow li bari na. Dëgg naa sax am naa combat yu la jox, mais yaay bañ.
Non, déedéet, loolu moom boo ko déggee rek waxu nit ñi la. Man promoteur yi man ñoo may seede. Mbëriñ ma doxal yëpp si ñoom la tagee, mais pas man.
Non, dégg naa ci staff Gaston ñu ne jox na la ay combat ba pare, mais yaa parewul pour bëre. Loolu dégg naa Gaston sax wax na ko.
Waaw, Gaston sama papa la, loolu moom dara du ko dindi, mais ñun am nañ droit xool combat yoo xam ne gënaluñu. Parce que toog bëre moo ñu gënal jël combat yoo xamante ne du ñu yóbbu fenn. Comprendre te am na catégorie bu ñu dugg. Li may wax gars yi sax, yaa xam di wuñ dara bu dul tey di suba dinañ bëre ak ñooñu, mais mënuñu rayante guerre guerre ba dugg foofu ñu bëgg delluwaat, xam nga, si ñoo xamante ne wala combat yoo xam ne du la yóbbu fenn. Loolu la quoi, mais dara.
yaa Maa ngi dégg temps yi coow li bari na de, moom nee na du la jël moom.
Waaw, loolu man waxoon naa du ma ci waxaat. C'est champion la, mbër la, ndaanaan la.
Da nga koo yàgg a topp nag, baal jàmbur.
Yàlla xam na ne mosuma ko topp, dañoo bokk génération rek. Loolu Yàlla moo koy def, ay génération dañuy génnenoo ci làmb, gars yi di leen coow. Mais man ba may dugg ci làmb di ngemb di am sama ambition boobu, gisuguma Siteu, xaw ma ne sax mbër bu tudd Siteu am na.
Moom nee na yéemoo ko de.
Waaw, ñun Yàlla fii Yàlla rek moo yéeme, nit yéemewul. Man yéemu ma ko, waaye moom it yéemu ma de, Yàlla seede na ko. Mbër la, bugguma sax di wax si moom muy sori. Sama ambition jéggi na ko, li ma waxoon rek laay waxaat.
Siteu.
Waaw, na dem xooli li muy xool, man ma xooli li may xool.
Day feesal arène bi, arène nationale. Barki ndaa la de.
Yàlla xam bu ma wax loo waaye.
Non, day feesal arène, stade arène nationale bi moom ni mu koy def moom.
Xam ne town yëpp combat bi la ñuy xaar.
Yaa ngi moom.
Waxuma man de, supporters yi. Man dama dem ba sonn ci sa waay, na la jël, na la jël, na la jël. Ma ne ko sa waay kenn mënu ko poñe ne ko jëlal, parce que bu njëkk ba da daan na daan naa kii jën daanul kii, mais léegi mënatul wax loolu. Moo tax ay feesal stade lay wax, ay feesal naa jën mënul feesal Iba Mar. Dama jël xam ndax jën mën na feesal wala mënu ko feesal, loolu lay wax.
Yow moom mbër Iba Mar nga te moom Nee na yow mbër Iba Mar nga.
Mais moom palmarèsam du ci génnee ku gën a taxaw Modou Anta wala Boy Bool wala Mara. Limal ma ko yow mi nekk ci làmb.
Non, en tout cas Bokk ngeen benn adversaire bi Malaw Seras.
amul noo de, limal. Waaw.
Daan na Zarko. Zarko champion la.
Moo daan Anta, moo daan Zarko. Kon Siteu war na ma bañ.
Ah ah ah.
Wóor na Yàlla bokkul sama ambition. Dañ may tere sax ma ciy wax, yaa ñëw di ma wax loo, bàyyi nga def. Ah waaw.
À part moom.
Non, ciblé wu ma ko. Mbër yëpp, bépp mbër buy takk làmb nekk ci catégorie boobu, du ma tudd benn tur ndax yàgg naa tudd combat yi taxawul. Yow xam nga li ma lay wax.
Moussa Ndoye nee na moom 20 milliards taxul nga bëre moom, Moussa Ndoye.
Waaw, loolu xam nga loolu kenn mënu ci dara.
Loolu ñaar combat bu neex la.
Ah, combat, mais moom bugg ko.
20 milliards la wax de, waxut 1 million.
Moom kay Li mu wax dafa bari.
20 millions de.
Dañu waroon wut 1 milliard rek jox ko ba xam ndax dina ko jël wala du ko jël.
20 milliards.
Waaw, mooy loolu, am na ci droit. Mbër moom kenn du la waroo kii da nga war a bëre kii par force. Non, ku nekk yaay def sa choix rek.
Non, yaa ngi Moussa Ndoye, man bëgg naa loolu, xel nangu na ko.
Waaw, ba tey boo ko bëggee te moom bëgg ko tamit garaawul, te moom rek nekk fi baa ma xooli leneen.
Comme ni ma bëggoon yaa ngi Modou Anta rek, comme bëgg waat noonu, man su ma ko bëggee dina taxaw.
Ah waaw, yow Yow nante nga, yaa ma gën a xam nante nga, mais mooy loolu, visé wu ma ko de.
Ma bëgg ko rek.
Waaw, bëgg naa sax lu ko gën a métti, comme que moom daf ma doon xeeb bi, mooy loolu. Léegi garaawul na kon ne jàpp ci li mu jàpp rek, man ma dóor liggéey laa ma ngi ci suñu kanam ñun ñëpp.
Yékini Junior nga États-Unis.
Waaw, Yékini Junior tam gars yi seeti nañ ko, ñoo am problème mu kase. Champion la moom it, maa ngi koy nuyoo passage. Ñoom ñëpp ku ci Yàlla dogal sama combat ak yow rek dañuy bëri.
Ba mu amee problème kese, lu tax wàññi woo yokkal ko?
Waaye man liñ may fay, est-ce que dina ma doy ba may wàññi di yokkalaate? Ñun bu ñu fayee dañuy jël dolli, barke yonent bi, dañuy doubler li ñu fay di ko def ci combat yi. Loolu ki ñu jege sax mënoo ko am. Ñun làmb moom amaguñ ci dara, wutaguñ ci dara it. Waaw, affaire yaa ngi ci kanam incha Allah.
Bu loolu weesoo, sa rak mu nekk champion nag, war a dajeek champion Ardo.
Waaw.
Ardo day bëre ci air bi sax, tey noo ko indee?
Waaw, li gars yi, pour être un champion il faut battre les champions.
Waaw.
Waaw, munoo nekk champion te doo daan champion yi. Moo tax ñun loolu daf ñuy neex chaque fois ñu naan ki nga jël ndaanaan la, moo la mën, bu la jàppee da lay rey. Waaw, loolu daf ñuy neex si làmb.
Boo ko doon yàpp, loo ko yàpp, boo ko doon indi tey, loo koy moytuloo ci Ardo?
Waaw, na ko respecté rek. Mbër moom lu mu adversaire da nga koy jox cër ba mu mat, jox ko respect bu mat sëkk, toog say tànk, comprendre nga, waajal nga xam ne dafa wàcc ak ay mbokkam, yow nga wàcc ak say mbokk, comprendre nga. Waaw, li si des nag dañ ne décision bi ci loxo Yàlla la nekk. Ñoo ngi ñaan Yàlla may ñu ndam bu sedd guy, ñu dem ñibbi.
Bébé Dégg naa fan yi war nañ ko àtte, ah maa ngi koy for ci wéyu bëy.
Waaw, war na taxaw incha allah, na ko Sénégal yëpp ñaanal, ñëpp ñaanal incha allah mu génn ñëwaat fii, parce que foofu du place am, du place su benn doomu aadama. Waaw, mais nattu la bu Yàlla di tegaat, kenn mënu ci dara. Yàlla na ko Yàlla génnee ak jàmm, mu ñëw dellu si waat ci làmb, parce que dara rëccu ko, xale la waaw.
Dafa juum, xale la.
Non, dafa juum waaye Mag ñi sax dañuy juum.
Yàlla rek moo dul juum. Yàlla suñu borom rek moo dul juum.
Yàlla rek moo dul juum. Ba pare nattu la, même bu juumul sax nattu la, balaa ngaa juddu la ko Yàlla di bind.
Kon bu taxawee Yàlla nañ ko àtte, bàyyi ko mu ñëwaat fii si làmb ji ndax champion la.
Te mu Yàlla bu mu fa duggati. Waaw.
Dafa juum rek.
Waaw, ñoom dafa juum, xale la, ñëppay juum, man mii damay juum. Yaa ma
Waaw, yow moom ci juum nga dëkk ndax chaque jour lay woo doo jël. Léegi da ngaa fuuy star nga yor oto di dawal am xaalis.
Kii laa gëm, du ma fuuy.
Allahu Yàlla suñu borom.
Waaw, kii laa gëm, du ma fuuy. Kii boo ko gëmee doo fuuy ndax lépp moom la. Kii lu nit mel moom la, kon doo fuuy, yaa ma
Léegi da nga am xaalis, ku la woo doo ko jël, ku la message doo jël.
Aw ma xaalis, Yàlla la am.
Bu la message doo tontu. Del tontu kii mooy Manuel Petit. Keroog dimanche di gis ni mu def aar Iba Mar Caatu ba si Tongor, macha allah, stade bi fees. Daa moo Issa bi ma ko dara maa lay bëgg.
Sama xarit Xaadim Anta Seck, maa lay ziar.
Eh doomu ngay àll si la ji.
Waaw, yaa ma gën a am, mais sant rek, lépp lu ñuy sant parce que ñun ay xel la nekk ci làmb di liggéey, peut être suñu yéene ci làmb pareegunu sax, parce que boo dee xale liggéey ci làmb war nga saa boo ñëwee def événementiel, te événementiel da ciy baax ngay teg ay xale te gën a xale yi dafa baax parce que xale yi ñoo ngi laaxtu nëbb tout, buñ leen gënee rek duñuy sant Yàlla quoi. Xaadim Anta Seck, mais maa ngi ñëwaat ak
doole. Ñëwaat prochaine journée kañ la?
Non, une semaine, daa une semaine.
Dina am lu xew, waxoon nga ma ko de.
Tey la kañ?
Eh tey la 9.
Tey la 9.
Waaw.
Balaa la 15 ma jox la lu bees sax.
Lu rëy.
Paquet. Ne aan foo jeex foo jeexoon.
Foo jeexaat foofu rek doom.
Foofu day fara doom, mais dama bëgg a jeex biir arène ba.
Ah.
Dama bëgg a ñëw ci arène bi ñam la muy saf.
Arène bi neexul feesal de.
Mais su ma ñëwee mbaa gars yi du joxewaat couronne bi doom day.
Ah.
Loolu laay xalaat.
Maa ngi dégg ñaan yaay borom iman, maa ngi koy dégg nag.
Mais maa ngi sant ñëpp ñi nga xam ñoo ma jàppale, ku ci mel ne Galzo 94, maa ngi sant waa Petit Production, maa ngi sant ñëpp ñi nga xam tamit mooy loolu. Su ma jógee dooy jóg quoi. Sant naa gërëm di la sant di la gërëm, sama xarit nga.
Waaw, yow si mon ami.
Kenn du yow ci réew mi.
Kontaan naa ci yow.
Kontaan
ma la.
Mooy sama maam.
Waaw, teral na ma 10 000 francs. Waaw, 20 000 francs. Ibrahima 30 000 teral na ma, waaw. Moo am na ndam 40 000. 50 000, waaw, may na ma, jox na ma 50 000.
Noonu la demee rek.
Non, du door ragal, maa lay bëggee.
Du ma tapet, nice, lépp jàmm.
Tawfeex.
Sant bu baax.
Mais dégg naa dimanche da ngaa def jaloore.
Def jaloore. Man maam Mori Biram Fall mooy sama maam, wax naa la ko.
Ak man mooy
booy seeni maam yabul woon sama maam, kon du yoon ñu may yab. Barke Serigne Bamba.
Bee passé victoire Papa Boy Djiné nga ko may, bii koo ko may?
Bii moom laa ko mayaat ba léegi, Papa Boy Djiné.
Sa xarit la.
Sama xarit la ndéegi.
Champion.
Mais ma xaalis bu bëri. War na Serigne Bamba, di sant waa Guédiawaye yëpp nag. Yee di leen wax na xam kontaan naa, gis naa jàppale bi ah.
Léegi foo jëm?
Fu ma jëm xaar ma na ma waay jël.
Gars yi kër.
Thiatou Fora na ñoo ñu bëre.
Ah waaw, bëgg naa de.
Barki Serigne Bamba.
Guédiawaye jàmm gën dër bi la.
Loolu dama ko bëgg.
Man bëgg naa.
Sam-sam du ma fa dugaat, ay tapet lan.
Eh Sam-sam Mourou yaa maa ngi fa di la xaar.
Bëgguma ko. Kenn laa fay bëreel.
Baba Jaxal.
Jeex na wëndëng Bu paree ñu bëre.
wëndëng bi. Non, dafa mer, dafa Ama sam mi ngi traîné.
Doomu ndeyam laa daan. Déggoo li ma la wax, bu ko méttee na ñoo ñu bëre.
Mi ngi traîné de boy.
Na ñoo ñu bëre.
Kontaan naa ci yow.
Noonu la demee. Bu ragal.
Sokh Franc ki moo ko tëgg. Di bis bu rëy nag. Mor Diouf maa lay bëggee, mon ami, mon frère.
Waaw Bamba, maa ngi lay nuyu, waaw di nuyu site bi bu baax a baax, waaw di rafet lu baax seen liggéey ak taxawaay bi am na solo daal.
Coow li bari na, Sokh Franc combat bi ñi ko bëggoon bari na, noo def ba découragé loolu?
Waaw, mën nañ ne Sokh Franc quatre promoteurs bëggoon nañ combat bi, di affiche boo xam ne amateur yëpp a si bàyyi xel, moo tax kul promoteur bëggoon nga ko décorer, mais Yàlla suñu borom ah jàmbaar production bi la ko jagleel, ñu décorer ko def si ay moyens yu bari pour affiche bi mën a taxaw. Déjà vendredi rek la Franc ak Sokh war a def seen première jàkkaarloo muy conférence de presse, di si woo appel presse bi yëpp. Waaw.
Ñaari mbër yëpp ay ñëw wala kenn rek ay ñëw?
Waaw, ñaari mbër yëpp dina ñëw, Franc dina ñëw, Sokh dina ñëw, seen ñaari ménagères yi dina ñëw. Waaw, di woo appel presse bi yëpp vendredi Ngor Jaaraama fa la ñuy defee conférence de presse bi à partir de 17h. Ñu ngi si woo presse bi yëpp. Waaw, di wax tamit képp ku bëgg a dégg ah Sokh la muy wax Franc, vendredi da nga ñëw. Képp ku bëgg a dégg Franc li muy wax Sokh, vendredi da nga teel a ñëw daal, waaw.
Te Sokh Franc derby la Pikine Parcelles.
Waaw, Pikine Parcelles moom derby yàgg na moom. Soo xoolee Modou Lo Ama derby la. Sokh Franc nar leen jiitu rek, ça veut dire ne lancement combat bi day commencé si boobu daal. Te ñu ngi si waaj plateau bu am solo tamit, ay derby la ñoo si nar a nekk incha allah.
Le 20 mars luy xew?
Waaw, le 20 mars Gora Sock fils de Balla, Kaw Gourdin Ronaldinho, Mama Lamine fils de Samsam, jeex jàmm Souley Gaynde, Yaxi Mambilor bébé Diwane. Maanaam plateau bu am solo mooy am le 20 mars, ndax mois de mars bi mën nañ ne combat bu mag bu ñu doon xaar muy Modou Lo Ama Baldé amatul.
Kon ça veut dire ne moo fi lamb ju mag buy am si mois de mars bi, Gora Sock Fils de Balla di le 20 mars fii si arène nationale bi. Ñoom war nañ fi daje sax si weekend bi, incha Allah.
Signature bi kañ la?
Waaw, signature bi tamit àjjuma lañ ko bëgg a jàpp. War nañ jàkkaarloo tamit dimanche si benn télévision à la place, Gora Sock Fils de Balla, Kaw Gourdin, Ronaldinho. Di plateau bu am solo, ñuy waaj innovation yu am solo le 20 mars fii si arène nationale. Di woo ñëpp daal, amateur yëpp ñu ngi leen di woo le 20 mars, ndax moo fi journée bu mag. Su weesoo le 20 mars, si mois de weeru koor gi la ñuy dugg. Waaw, ñu ngi woo ñëpp le 20 mars, arène nationale, Gora Sock Fils de Balla.
Kontaan naa ci yow, Mor.
Jaajëf.